Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi, fi ngeen mënti nekk ci biir réew di Sénégal wala fi ngeen mënti nekk si bitim réew, nuyu nañu leen, ziar leen bu baax a baax fii ci Salam TV. Nuy am mbégte bu baax nag mbokk yi di amal jotaay boo xam ne ci ànd ak Abdou Salam Sène, ñu fas yéene rek jàngat ay mbir yu am solo, rawatina fii jamono toll nii. Xam ngeen ni metti na lool fii ci suñu réew di Sénégal, donte metti na lool ci àdduna bi yëpp, waaye fii ci réew mi moom tey ñi ngi yëg méttiwaay bi, rawatina itam jamono yi agression yi ni mel ci réew mi ak deret yi wéy di tuur ak bakkan yi wéy di rot ci anam yu doy doy waar. Yooyu lañu fas yéene ànd ak Abdou Salam Sène ci njàngat bu yaatu. Lan moo ci suñu wareef ñun askan wi yëpp, waaye suñu ay kilifa réew. Abdou Salam, ñu lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Salam TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mame Mor Seye, ñu lay fay nuyoo, di la jaajëfal bu baax, di nuyu mbokku Sénégal, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci réew mi, di ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi, suñu Borom yëkkati leen ba ñu delluwaat ci seen njaboot. Waaye noonu la ñuy ñaanal itam ñi nga xamante ne ñu ngi ci loxo yoon, caabi féete leen gannaaw, suñu Borom teggi leen nattu googule ba ñu delluwaat seen njaboot. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi safoo Salam TV. Mame Mor yi, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Abdou Salam, nuyoo bi matale na. Dañuy am mbégte waxtaan ak yow, taataan sa ay xalaat ci liy xew ci réew mi. Abdou Salam, tey bari lool Sénégalais yoo xam ni mën naa wax ne tiitaange jàpp na leen, mën naa wax sax ni ñëpp. Tiitaange boobu, lan nga jàpp ni moom moo ko waral?
Jërëjëf Mame Mor, question bi am na solo. Sénégalais yi tiit nañ, wala boog ñi ci ëpp ñu ngi ci tiitaange. Li ko waral mooy jafe-jafe àdduna, li ko waral mooy fitnay àdduna ak ay gàllankooram. Mu nekk njombe bi wàcc ci Sénégal, moo xam ci wàllu agression la, moo xam ci lépp li nga xamante rek ci wàllu xeetu violence la bi gaar njaboot gi. Ndax li ñu nemeeku la ci fan yi ñu weesu ba jooni tey, muy ay jafe-jafe yoo xamante ni askan waa ngi koy jànkoonteel, Mame Mor yi.
Abdou Salam, tur deret gi ak faat bakkan gi dem ba jéggi dayoo lool tey ci réew. Li ci mujj di xew-xew bi xewoon ci Pikine, ñu def ko soxna Fatou Kiné, mu nekk lu ñaaw. Am na ñu ko jiitu woon, tey jii tolluwaat nañ ci di ko dundaat, waaye mel na ne dañ koy coow rek mu jàll, du am benn saafara boo xam ne mooy tax lu demel dootul xewati ci anam gii. Loolu lan nga gis ni moo ko waral ak lan nga gis ni Abdou Salam moo ko mën a jeexal?
Waaw, ñu ngi jaale njabootu Fatou Kiné Gaye, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna. Lu métti la, lu tiis la, Sénégal dund ko ci aljuma ji weesu. Waaye Mame Mor it damay fàttali ni aljuma boobu ak samedi ak dimanche ba yépp naqar ak tiis moo xew ci Sénégal, ndax ñetti bakkan rot nañ fi ci réew mi, di ñaari góor ak benn soxna, di soxna Kiné. Li ko waral nag bari na, Mame Mor yi. Bokk na ci ne insécurité bi nga xamante ne ñëpp a ngi koy jàmbat, insécurité totale, ndax bul fàtte ne soxna Kiné moomu ci bérébu liggéeykaayam lañ ko faat, lañ ko fekk faat ko, ci bérébu liggéeykaayam lañ ko fekk faat ko. Kon bu ñu demee ba nit ki maanaam amatul kaaraange ci mbedd mi, amatul kaaraange ci biir këram, waaye amatul kaaraange fa muy liggéeyee, kon doy na waar.
Lan moo waral loolu?
Tolluwaayu jamono day waral loolu, ndax xam nga ne jamono bu ñu toll nii dañoo am jeunesse bu xaw a doy waar, waaye tam dañoo am ay kilifa yu xaw a doy waar. Ndaw ñi niñ leen waroon a encadré, sam leen, teg leen ci yoon, loolu moo matul. Maanaam yitte yi kilifa yi waroon def ci ndaw ñi ba fexe ba éduquer leen, teg leen ci yoon, yitte boobu, tolluwaay boobu la nit ñi defetul.
Yan kilifa? Mooy waajur yi wala?
Waajur yi. Waajur yi d'abord, ndax gis nga njaboot dañ koy teg ci yoon, dañ koy yar, teg ko ci yoon, fexe xamal ko àdduna, waaye xamal ko li war ak li warul. Dafa am loo xamante ne jomb-jomb la.
Dafa am loo xamante ni jomb-jomb la, mais nit ki bu demee ba jombatul dara, jom rusul taxaw ci mbedd mi, am yéene, am xememteef, am dara te yaakaare ko ci ñàkkam, ndax da ko yaakaar ci def loo xuur boobu, jomb-jomb amatul foofu. Te sa doom da nga war a def ngor ci moom, mu wet gore, wettaliku gore.
Am gore, ñàkk gore.
Ñàkk gore. Boo ko defee xëy na dina jomb yenn yi, te yenn yi boo ko jombee doo dugg ci njombateef.
Gisoo tamit ni am na waajur yoo xam ne jaar nañu ak seeni doom foofu, mooy fi nga wax nii, jaar la ci ressource ak jomb-jomb nekk ci ñoom, waaye diir bi ñu rëcc ci seeni loxo nag, maanaam ngir dem, parce que loolu dafay wareef tamit pour nit ki dem wuti loo xam ne dina ci mën a sutur suturaal si njabootam tamit, mu war képp kuy ndaw, ndax liggéey ci bépp waxtu, waaye rawatina ci sa waxtu ndaw. Gisoo ne bi ñu génnee ci seen loxo waajur, ci la ñu tàbbi ci loxol seeni morom yoo xam ne rafetuñu jikko, rafetuñu ci dara, ñu soppi leen. Gisoo loolu yow?
Donc gisuma loolu, franchement gisuma loolu. Gisuma ne xale bi nga xamante ne dañ koo yar, teg ko ci li ñu ko war a teg, teg ko ci yoon, def ci moom nit ak nite.
Soppi.
Ah.
Gisoo loolu?
Non, gisuma loolu. Am na nit ki ni nga koy mooñaale, li ñu koy mooñaale, gëw ma ne dina génn ci mbedd ma. Ñun ñëpp am nañu àndandoo, ñun ñëpp am nañ ay àndandoo, am nañ àndandoo yoo xamante ne kenn ku nekk ak li ngay dund, mais taxul mukk nga soobee ca lu muy dund, ndax moom lay concerné. Li war a loolu, base bi moo war a loolu, base bi moo solide.
Exemple bi, nee nañu waa ji def ñaawteef bi di Xaasimu Ba bi def ñaawteef bi fii ci Pikine, ay waajuram ñu baax lañ. Loolu wax nañ ko.
Waaw, Sénégal moo mel noonu, Sénégal moo mel noonu. Amul fépp fu ngay taxaw naan nga dégg ñu ne waajuru ñoom diw ñu bon lañ. Amul. Mbir bu xewee, kenn ku nekk ak li ngay wax rek. Ma ne li butéel ba def loolu la saañ ba di xeeñ.
Da nga jàpp ni daal dëgg-dëgg weñ gi fi mu bañee mooy ca mbàññax.
Te ma ñaxaat ga. Nañ yaraat ndaw ñi, nañ yaraat ndaw ñi. Kenn du toog ci télévision wala foo mënta toog ne waajuru Xaasim ñu bon lañ wala ñu ni mel nii wala ñu mel nii. Doo ko def.
Waaye jàpp ne Taxawaay bi ñu waroon am ci seen doom ji des.
Non, du ma ko teg ci Xaasim kese, damay wax en général ak Sénégal.
Parce que ci jamono jii nii ci bëri, comme ni nga ko waxee léegi, seen biiri kër amuñu kaaraange, waaye rawatina mbedd mi foo teg tànk yaa ngi tiit que ni mën nañ doxe ginnaaw def lu bon.
Xam nga man.
Te loolu ay doomi réew mi ñu mujj doon fitna ci réew mi, xañ waa réew mi jàmm rek moo ko waral.
Xam nga Xaasim moom tout tànk la, 28 ans la am, xale bu ndaw la.
Xale la, xale la.
Yaa ngi dégg, xale daa am li nga war a def ci moom. Li njëkk mooy doylu, doylu. Lépp la Yàlla may nga doyloo ko, boo amul nga muñ, mais loolu nekk woon ca moom.
Foofu la ñuy jaare ñu jàngat beneen mbir ba yaa ngi wax doylu. Doylu nag mooy nga am tuut, nga gëm ni yow lii la suñu borom jagleel, nga yem ci loolu rek. Waaye est-ce que as tuut sos nag ak salaam nit ñaa ngi koy am? Réew mi metti na de, nee nañ ba tax na fi mu ne nii yi feeñ di feeñ de.
Waaw.
Jiñ nañ ko lu ne nag, guerre ba ci Russie, nangam ba ci nangam, lu ne jiñ nañ ko ko. Waaye est-ce que gisoo ne ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon génne koppar si ba nit ñi mën ko gis as ak gët mën ci am tuut sax, ñoom gisoo ne ñoom seen taxawaay daal des na dëgg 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 sax?
Réew mi métti na, loolu kenn du ko werante.
Vraiment métti na, métti na.
Jafe-jafe bëri nañ, néew gu doole yi sonn nañ, waaye nag mara naan warula tax a naan potit.
Mu tax
Nit ki loo sonn sonn sonn, réew mi lu métti métti métti, nit ki da nga war a am li nga jomb, da nga war a am li nga jomb. Faat bakkan ngir puukare aduna, faat bakkan ngir am as lëf, nit ki ko war a jomb. Yàlla tegulu kenn lu mu mënut am mori. Ah, dafa moo xamante ne ay deuxième la ñu man xel mënu ko xalaat. Réew mi métti na, sonn na, def na, réew mi ñëpp la métti, waaye suñu autorités yi dañ ci am benn part de responsabilité.
Muy la?
Mooy nañ fexe assister askan wi, fexe ba ndaw ñi liggéey. Gis nga, am jot baaxul, te ndaw ñi la majeure partie dañu am jot. Ndaw ñi dañuy xëy ba ngoon duñ mën a dajale 100 dërëm. Sa waajur du la mën a dara ndax mu ngi daw li dem ca kër ga. Te jamono buñ toll nii, avec internet ak jouissance bi booy di gis, da leen di pousser ñuy def yenn mbir yi. Kon état bi li ñuy noppal mooy mu sàmm askan wi, waaye mu fexe ba askan wi muy sàmm noonu di ndaw ñi, ñu am ci lu ñuy suturloo.
Jàpp nga ni yitteem la fi mu toll nii, ndax ni nga waxee dafa mel ni yaa ngi soññ ci ñu gën ci góorgóorlu, mais jàpp nga ne ñi ciy def dara loo xam ne fii nii dañoo war a yokk man, ndax bari na ci ndaw yoo xam ne si wax dëgg Yàlla li ñuy yor di ci yëngutoo ñoo ko lijjanti seen bopp, moo xam lu ñu yor ci seen loxo si la bu xëyee wëree loog moom nekk ay marchand ambulant ci dëkk bi, moo xam ci réew fu ñu ko tànn defee. Ak ñenn ñi seen stable lañ yor teg ko fenn tiim ko lañ ca mën a teg mu néew mu bëri ca la ñu lijjanti, la ñuy ndekki, la ñuy añee, la ñuy reere, la ñuy suturoo, la ñuy suturaal seen njaboot. Ñooñee day Abdou Salam xañ nañ leen jàmm lool ci réew ci mim réew. Moo xam nag ban maire la ñu féete wala moo leen war a lijjanti, waaye de xañ na leen jàmm ci ni leen fii du ngeen fi tegu stable, fii du ngeen fi def nangam, du ngeen yëngutoo fii. Ñii di ay mécanicien, ñii di ay menuisier, ñii nangam, ñu xañ leen jàmm te ñu waru leen joxum xëy, joxuñu leen ko, ñu lijjanti ba am leen jàpp, waaye dañ naa leen fi ngeen nekk war leen fee nekk, te duñ leen ne kaay leen nekk fii. Abdou Salam, loolu tamit du jàmm.
Waaw, loolu lépp manque d'organisation la rek, manque d'organisation suñu autorités yi, ndax réew moom boo ko bëggee doxal da ngay organiser système yëpp ak secteur yëpp, côté bu nekk nga fexe mu jaare ma teg mu tegu ci yoon. Mais organisation boobu mu ngi tàmbale ca ñoom, ñoom ñu organiser wu d'abord.
Ñan?
Mais autorités yi lay wax, ndax lépp looy wax ci ñoom ngay njëkkee d'abord doo ko wàcc ci base bi. Donc ñoom dañu war organiser wu, bu ñu organiser woo ñëw organiser ndaw ñi, ndaw ñi aussi ñu teg leen ci yoon, ñu war a former ñu former leen, ñi nga xamante ni ñu ngi yor seen astuut di liggéey ñu jàppale leen ñu avancer. Waaye itam askan woowu itam ñu civilisé, ñu bañ a def rek ne mbedd mi mbeddum buur la, fu neex waaye aussi nga taxaw, fu neex waaye nga def la neex te du mujj fenn.
Loolu jàpp nga ne ndaw yi bu ñu amoon lu ñu jàpp du wóor, parce que tamit kaay nga baax wala kaay nga téye ci lii góorgóorlu mu wóor la daraan cee génne tamit loolu kenn du ko.
Mais y a de n'importe quoi ci ndaw ñi, y a de n'importe quoi aussi, am na ndaw yoo xamante ne dañuy def lu leen neex.
Abdou Salam, yaa ngi doxantu ci tali yi tey, soo xool ndaw ñi coono yi ñuy daj, nga xool coono yi ndaw yi di daj ci dàq oto yi ngir lan jaay wala nangam. Boobu ndaw xam nga ne bëgg na liggéey, Abdou Salam, tamit kooku xam nga àggagul ci teg table fenn teg fa dara, mais fi ne day marchand ambulant la, day dàqante ko doy bu métti naaj du mu tàng tàng.
Est-ce que daxante oto yooyu mooy solution bi?
Mais loolu rek la ñu am.
Est-ce que daxante oto yooyu mooy solution bi d'abord?
Loolu rek la ñu am ni solution.
Est-ce que daxante Non, déglu ma rek Mame Mor.
Loolu doo ne ma kilifa yëguñu ko de.
Non, Mame Mor, da ngay déglu. Est-ce que daxante oto yooyu sax lu war la?
Warul, parce que amul sécurité di.
Ah?
Amul sécurité di.
Kon nag dafa jot aussi ñi nga xamante ñoom ñooy jaay ñu xool bu baax lan lañ war a def.
Abdou Salam, loolu dafa sës tamit. Demal ci xale yi di nga wàcc yow si terrain bi nga def micro trottoir.
Non, man gis naa leen.
Nga dégg.
Waaye man rafetlu wu ma ko.
Pexe la ñu
Rafetlu wu ma ko. Déglu ma rek Mame Mor. Gis nga benn secteur, ku ñëw def ko, ku ñëw def ko, ku ñëw def ko, bu yàggee mu sambule, bu yàggee dañ ci gis ñoo xamante ne dañ ciy dugg ci naka sudul noonu. Xoolal secteur boobu sax bu yàggee sax day am ñi nga xamante ñooy def naka sudul noonu.
Loolu nag laa lay wax ne la suñuy kilifay réew ñoo def li ñu leen war a def. Ñoo def li nga xam te war nañ ko defee. Ndax tey xale yooyu noonu ak lu ñu jànkonteel ak maanaam ñàkk kaaraange ci lu ñuy def noonu. Soo demee ci ñi nga xam ne ay moto la ñuy yor di def cag-cag ba tey xoolal, parce que ku ci dajale sa tuut da ngay dem nga jëndee ko sa benn moto dem nga def cag-cag wala nangam. Tey jii dem na ba affaire yi mujj nekk ba caxoo. Ñaata ndaw ñoo ci ñàkk seen bakkan tey? Ñaata nit ñoo ciy dem di fël xale yooyu nga xam dañuy ambulant tey ci tali yooyu dàq te tali bi kilifa yëg nañu ko te def
Ma ne tali bi, Mame Mori, Mame Mori, tali bi pour ambulant, tali bi pour ay oto la, du pour ambulant. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Tali bi du pour ambulant. Gis nga ñooñu naan dañuy jël tali bi pour di ci ambulant, boo leen état boo leen jëloon tey rek leen fenn, dañ naan fii gars yi dañu fi ñëw, dañuy naan fii client duñ fi ñëw, nañ ñu bàyyiwaat tali ba ñu fekki borom oto ya. Gis nga ne dañu nekk société boo xamante ne dafa naqaree jagal, dafa naqaree jagal ndax dafa manque organisation. Loo leen teg ci yoon, kenn ku nekk daal pour yow la la neex rek mooy sa xalaat. Yow lépp loo xamante daal moom yow gisal sa bopp da nga naan baaxul. Bu leen bu teg autorité bu ñu teewoon ay nit ne leen kaay leen fii, ñu toog fa ñaari fan commencé frustré wu, non fii doxul, clients yi ñëwuñu fii, nañ dem fa leen fi ñu nekkoon.
Jërëjëf Abdou Salam, xam naa foofu moom fi taxaw la dina fi yàgg lool, ndax day mbir boo xam ni lëj na daal, lëj na lool ba tax na daal kilifa yi ngir Yàlla ak lu mu lëj lëj nañ taxaw pour lijjanti ko. Wax dëgg Yàlla, Parce que man gëm naa ne képp ku yor looy jaay rek mu jar nga bëgg. Kon jàpp naa ne fépp foo toog tam fay jare rek amu fa problème. Waaye foo nekk te jëru fa tamit di nga wut foo xam ne fa lay jare. Gisoo ni yenn ci ndaw foofu la ñu jaare découragé wu ba mu jaral leen ñu fent yoonu géej gi pour wutali fële ci fa nga xam ne rek moo di Barsan wala rek ñu daal di dem Barsaax. Am ci ndaw yoo xam ne tamit ci lañ jógee sànni la ñu yoroon, gis ni pexe mi daal mooy naa nelaw bëccëg bi yëpp, bu guddee ma teel a jóg, gars yi bu ñu wàccee di ñibbi ma jéem leen a xool, ma leen di dogaale rek fu nga xaar ci yoroon. Gisoo ne moo ko jur ba indi faat bakkan gi?
Juru ko de.
Ah, est-ce que
Gis nga ñi nga xam ne ñooy def nag su noonu, dañoo choisir loolu. Man loolu laa gëm.
Ñooñu nga yaakaar ne jëkkoonu ci wut ay pexe.
Dégg nga, ma wax la benn affaire. Xam nga yow ka yor taabalam di ci jënd ak jaayantu, bu ngoon jotee mu sonn war a nelaw, wala ka nekk kaw tali ba yor ay mbuusam, moo xam gerte la, moo xam limon la, moo xam nekk ca ba ngoon jot mu sonn, kooku talul dem di agressé ji. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ñaawteef yi, ñoom ñoo choisir dem def ñaawteef. Ñooñu dañoo jéemut, ay paresseux lañ, maanaam ñun ñu tayal li ñu bëggul def dara lañ. Ñoom ñoo choisir li ñu bëgg a def, dem defi ko.
Loo nga gis?
Man loolu laa gis.
Ok.
Waaw.